Safoo ñëpp, di ndamoo, di tiitaroo, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom mi am liberté, Yàlla na leen libéré. Moo koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, Yàlla suñu borom def yërmande ci ñoom. Aïcha, contentement lay doon toujours rek ak mbégte. Ku ne xam ne ni actualité day dafa am ci làmb ji, rawatina li nga xamante ni ci la Pikine génn, muy diggante Ama Baldé ak Franc. Dañ koo jaay diggante Ama Baldé ak Franc, Pikine yëngatu na. Ama Baldé ak Franc, xale yi jaxasoo nañ. Ñu toog cee kenn ci ki nga xamante ni kenn la ci Ama Baldé, muy Abdou Diouf. Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Ñoo ngi leen di fay Feuz, di leen nuyu ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen di sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Ibrahima Mbacke, ñaanal suñu Atem Mbacke, Yàlla yokk leeram. Di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp, comprendre waa diaspora beeg, bàyyi ñu kenn, kilifa diine yi, suñu mbokku njaago yeeg ñëpp, di la bëggee bu baax yow tamit.
Ginnaaw bi ñu gisee li nga xamante ni mooy dernière sortie Ama Baldé, toujours ñu gis ni ngeen di waajee làmb Ama. Tey mu taxaw jël ki nga xam ne mooy Franc, ñëpp ne lan moo tax mu taxaw dëggal boppam, ñu ne déeta, waaye mu waat ne dama koy daan, mu ñëw Franc daan ko avec la manière. Dañ leen a mën wala?
Waaw, xam nga, sant Yàlla rek. Tey jii jaam bi day kii, jaam bi day sabablu rek, comprendre nga. Waaw, Yàlla mooy dogal. Ñun ba ñuy jël Franc, dañoo gëmoon ni ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole, suñ ko jàppee dañ koy daan, te loolu lañ gëmoon ba suba tamit suñ ko jëlaatee loolu lañuy gëm. Amaana Ama Baldé def na lu mu waroon def. Waaw, Yàlla dogaloon ni Franc daf ñuy daan, daan na ko, Yàlla daan na Ama Baldé, Yàlla na ko ndam li jig.
Mais est-ce que fii nii gàllaaj feeñ na fi?
Non, ba tey déggoo ma lay wax ay waxu gàllaaj wala dara. Combat la, ñaari sportif lañ, comprendre. Kii dafa jóge paas, dafa waaj jóge paas, kii waaj jóge paas, ñoom ñaar ñëpp di xëccoo. Yàlla moo dem maye ndam, mbay na ko Franc. Dañ ko si encouragé, di ko ñaanal bu baax ndam li jikko, comprendre. Ñu si félicité, di ko ñaanal ndam li jikko, di encouragé waat suñu champion rek, xam ne noonu la façon ndam bu ne indil nañu ko. Loolu kese la, amul leneen.
Soo déggee ñu ne Ama Baldé def contagul ci li nga xam ne mooy combat bi, ci mel ne Eumeu Sène waroon na ko jàppale contact, Boy Niang contact gu ci entraîné bi nga xamante ni moo ci war def ko ci, wala boog wérul à 100%, nee nañ loolu moo tax mu daanu. Soo gisee waa Pikine yi génn di ŋàññi ko ci mel ne Eumeu Sène, nooy déggee loolu?
Non, làmb moom moo baaxoo noonu, comprendre nga. Mais Ama Baldé pour man def na li mu waroon def lépp, comprendre nga. Ba mu waree jël avance jël na ko, ba mu waree entraîné entraîné, ba mu waree voyage voyage na. Ama Baldé yàgg na bëre di daan te kontagul ak Eumeu Sène, kontagul ak Boy Niang, comprendre nga. Loolu moom du question de man du ma si ŋàññi Eumeu Sène, ŋàññi ma si Boy Niang, ŋàññi ma si kenn. Man su ma demee bay ŋàññi, sama mbër laay ŋàññi Ama Baldé, mais du Eumeu Sène laay ŋàññi wala Boy Niang wala dara.
Mais est-ce que bii Eumeu Sène waru si woon a saf comme tey Ama Baldé dafa jël ki nga xam te ne mooy Franc pour freiner ko ci digganteem ak Eumeu Sène?
Waaw, mais xam nga tamit noonu la mënoon demee rek. Eumeu Sène lam si mënoon def def na ko si, comprendre nga. Su sañoon tey ji Ama Baldé day daan, mais amaana noonu la mënoon demee. Eumeu Sène lam si waroon def def na ko si, man ŋàññu moo ko si, def moo ko si dara. Ama moo jëloon combat am, moom moo xamoon fi ko combat bi toll. Amaana lam ci waroon def def na ko si ba mu mat. Yàlla suñu borom moo dogal. Du question de Eumeu Sène moo tax mu ñàkk wala Eumeu Sène dafa war a jàppale Ama. Yàgg naa bëre te kontagul ak Eumeu Sène, te kontagul ak Boy Niang, kontagul ak kenn. Nañ ba jël détail yooyu ñu teg ko fële. Comprendre nga, du Eumeu Sène moo tax mu ñàkk wala nii la demee. Ama Baldé si boppam mooy moom xam na li tax mu ñàkk. Moom xam na ko. Du ko sëf kenn, moom xam na, sëfuñu ko kenn. Yàllaay dogal.
Yàlla. Mais lan moo tax mu ñàkk?
Mais li tax mu ñàkk mooy dara, Yàlla suñu borom mooy dogal rek. Amaana ñun Franc kon moo ñu gënoon pare rek. Kon xëy na loolu la rek, Franc moo ñu gënoon pare. Te tamit Ama Baldé dafa jóge si benn affaire boo xam ne foog ñu comprendre lool. Ama Baldé dafa toog 5 ans yu metti, jël Modou Lo, comprendre nga, ñu ñëw Covid bi dugg, yooyu yëpp da siy joué. Moom lu ko dal ak mun naa ne si ay diggante Modou Lo la ko dalee quoi. Ba muy préparé Modou Lo beeg yooyu ak temps bi mu toog 5 ans yooyu, xam nga tamit Franc période boobu yëpp mi ngi compétir di compétir. Mi ngi si. Mais Yàlla suñu borom su ñëwee jox ñu safaan bi, mooy ñu defet bi. Dañ koy nangu, duñ ko jën jiñ kenn. Suñu amee kuñ koy jiñ, nañ ko jiñ suñu mbër. Duñ ko jiñ kenn. Nañ bàyyi yooyu noonu, ay diw lii wala diw laa. Non, man moom wax dëgg Yàlla yooyu nekk fa ay Eumeu Sène moo tax jàppalewul Ama wala dara. Non, maa ngi nuyu tamit moo taala xam na tamit.
Ñun duñu ngaaka, gis nañ li nga xamante ni mooy sortie wam bi, ni mu yëngalee Pikine ba déranger ci mel ne la ñang affaire yooyu noonu.
Non, xam nga moo taala ba muy wax boobu dafa am lu ko metti rek. Dañ ko koy jéggal, dañ ko koy baal, di baalu ñëpp tamit. Mais moo taala waxul waxewu sax loo xam ne dafa soxot quoi, mais nit ku yeewu am defet.
Balaa ngaa wax da ngay toogaat dal xalaataat bu baax. Instant yi seen xol jeex na, comprendre nga, daj na, parce que dama leen gis liñ daj ci combat moo tax fu ne dugg na fa dem ak génn. Soo amee defet xëy na soo ñëwee rek wax, des fois mun nga wax ba wax lu ëpp. Moo tax des fois su yi amee quoi nañuy def nang balaa ñoo wax. Mais jàppee luñ ko si dara, waa Pikine la ñëpp laa waxal, bu ñu jàppee Mor Talla benn affaire wala dara, non non, demeewul noonu. Mor Talla doomu Pikine la. Bëgg Pikine, yàgg sonn si Pikine, yàgg jëmmal Pikine. Man de boog dama njuumte laa ko jàppee rek. Mais du lu question de garaaw, jarul woon sax ay tontonte di wax. Des fois tamit gars yi ñooy yaatal wax yi. Su nit waxee fii, kii bëgg a tontu fii, bëgg a tontu fee, non non, demeewul noonu. Gars yi nañ xool luy defar, bàyyi luy yàq. Mor Talla juum na, wax na fii, non non, dañ koy woo waxtaan ak moom, recadré ko. Suñu mag la, suñu grand frère la, juum ñëpp a koy def. Yaa suñu borom dafa dul juum. Waaw, man yooyu moom ja des fois yooyu du ma sax xuus. Waaw, ñoo ngi jégalu ñëpp daal.
Nu la defet bi def?
Defet bi moom ni ñu def métti na trop, comme ni muy def nit rek, comprendre nga, ñun ay comme nu Amadou wax rek, gàcce baaxul, gàcce day rey. Waaw, te lii gàcce la. Yàlla na fi yem. Defet bi moom soo bëggee dégg-dégg, métti nañu métti boo xam ne foo ko natt rek weesu na ko, parce que dañ see sonn, comprendre nga, investir suñu xaalis, teg si suñu xaalis, def si lépp. Ñëw Yàlla suñu borom xañ ñu, dañuy jàpp ni noonu la waroon demee rek. Yàlla suñu borom moo ñu doon may ay combat yu bëri, ñu ñëw mu xañ ñu, dañuy nangu dogal rek, defaru jiwaat. Mbër mi xam na lu ko daan, xam na lu ko daan, xam na li mu war a def, kenn du ko ko wax.
Li nga xamante ni moo nekkoon teg yi mbayaar yi génn, ngeen takk seen fit, tegleel seeni million, ah samay perte ngeen de.
Perte nañ kay, dañoo perte lu perte lese. Lamb ji moom liñ ci perte moom perte nañ bu baax a baax, mais dañuy sant Yàlla. Waaw, comme ni Amadou wax rek, échec amul quoi, da ngay dem uti amoo, looloo am. Dañ demoon uti amuñu. Xam nañ li tax ñu ñàkk, xam nañ li ñu war a may. Waaw, dinañ ci nekkaat bu baax a baax a baax. Affaire bi du kenn, ñun la, suñu biir la rek. Waaw, ñooy xoolaat suñuy affaire bu baax a baax a baax. Mbër mi tamit xam li ko war di ko def. Xamul leen billaahi.
Suñu ñëwee ci ki nga xamante ni mooy Pokola, gis nañ avance bi nga xam ni jël na ko ci digganteem ak ki nga xam ni mooy Diène Kaïré. Diène Kaïré génn ci ay sorties yoo xamante ni nii maytul ma gaynde goo xam ni mer la fanaanoo, rawatina mu génn ci ñoo xam ne ay champion lañ. Tey Pokola jël ko, est-ce que nekkul risque ci moom?
Pokola ba mu dooree bëre ba tey ay combat risque lay bëre. Ba mu dooree bëre ba tey ay combat risque lay bëre. Ba muy bëre bu laal teg na fi ay défaite yu bëri. Waaw, kon combat la boo xam ne tamit ñu bëri ànduñu si, mais làmb ji kon lu ñu leen wax rek, làmb ji moo tollu foofu. Parce que dañoo taxawoon moom Caatu Daouda Fall. Caatu Daouda Fall joxe accord am, dem ba si biir bañ. Moussa Ndoye tamit gis ngeen ko mu génn na nangoon, dem ba si biir bañ. Comprendre nga? Ñoom ñu jëlante seen biir. Après boo moos des da koy jël ak bëre ji. Affaire bi amatul lool de. Fii moom champion moom soo bëggee nekk champion doo teggi kenn, da ngay raatale ñëpp, te Pokola dina leen raatale, heure bu jotee dinañ ko ne jot na.
Ah.
Waaw kay, ñoom ñëpp lay jeexal.
Ba ci Diène Kaïré, Diène.
Diène Kaïré mooy gën a yomb si combat bi incha allah, Yàlla nañu Yàlla may fekkee ak tal. Mu nekk ci li mu war a nekk moom. Su si nekkee rek, Diène Kaïré mooy gën a yomb si combat bi yëpp incha allah.
Est-ce que Pokola li nga xamante ni mooy waajum làmb, gis nañ Pokola buy waaj làmb coow li ni muy bëree, Pokola mi ngi fii, mi ngi ci boîte yi, mi ngi xeex, est-ce que genre yooyu ànd nag préparé ku mel ni Diène Kaïré?
Pokola bu mu bëree paak bi ba tey dégg ngeen ko si dara. Poko doful dina jàpp ko de. Déggoo fan yi paase yéen ñaar yéen a mujjee def seen interview. Nee daa waa Pikine daa fuñ ko teg. Ñu ñàkk fayda yooyu mu dem def yëpp jël na ko tegee ko ne kon doful dina jàpp ko. Ñu ne nit dina am foofu toll, foofu toll kenn du la conseillé. Dañ lay xool yow xam na am nga li nga bëgg wala bëggoo dara. Xam nga li la war wala xam nga Pokola doful dina jàpp ko. Ku ko jàppee dof yaay dof. Comprendre nga? Moom xam na si lu mu war a nekk te mi ngi si incha allah. Combat bi laa mooy gën a yomb si combat gars yi ne bëri coow li bëri na, mais bi mooy gën a Diène Kaïré du dossier.
Diène Kaïré.
Ousmane suñu fils la kooku. Dañ koy géem ni ñu defoon Talfa lañ koy def, dañ koy géem.
Ah kii est-ce que
Dañ koy fekk ba Kër Ndiaye Lo géem ko.
Est-ce que yomb naa géem?
Dañ koy fekk ba Medina géem ko. Mu ñëw arène nationale ñu géem ko.
Eh Diène Kaïré mu takku rek.
Ay na takku ba dëgër.
dugg arène nationale dongali.
Na waa Medina bi yëpp ëmb ko.
dàq na ragal bu ne.
Li mu am ci Medina ëmb ko, ñun tam la ñu am ca Medina tamit indi ñu. Waaw kay.
Am ngeen Medina dara yéen?
Pourquoi pas?
Pikine ba Medina.
Waaw yow dooñu bàyyi yow maintenant Diène Kaïré ëppale wuñu fa dara, suñu ko fa ëppale wul moom. Dara lañu fa ëppale wul, dara dara dara. Voilà. Di ko ñaanal jàmm, comprendre moom tam champion la, bu tam baax la. Mais dafa am bor bu mu war a fay, moom xam na lépp.
Eh.
Waaw kay, bor bi dañ ko da koy fay par force.
Eh.
Mu neex ko, mu naqari ko, par force day fay bor bi. Voilà.
Aïcha, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi?
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, comprendre nga, di jégaluwaat ñëpp ne kàddu yi tamit soo amee lu si yàqu nag ñoo ngi jégalu, parce que nit matul ko, nit matul. Di baalu tamit ñëpp, di baaluwaat ak fan sa Ama Baldé yëpp, xam ne metti na trop trop trop. Defet bi moo gën a metti seen defet bi moo gën a metti si defet yi ñu am yëpp. Di jégalu ñëpp, gis nañ gars yi ni ñu doon woowee, Ñaankat yeeg ñëpp, gars yi si jàpp si combat, waa diaspora bi fépp, ñoo ngi leen di jéggalu bu baax, amul lu dul di leen jéggalu, parce que gars yi dañ seen sonn, das si ay coono bu baax a baax a baax. Mbër mi tamit xam na lépp, xam na la ko wat. Ama Baldé ñu koy ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm, comprendre nga, defal ko jàmm ju bëri, mu nekkaat si li mu war a nekk. Xam ne moom xale bu ndaw la, amagul borom ko raw bu ñuul, ñàkkul dara. Waaw, Ama Baldé, taxaatal say dàll, xam nga li lay may ndam, xam nga li la xañ ndam bi. Taxaatal say dàll bu baax. Waaw, defaraat toogaay. Ñu nag yow du làmb ngay bëre di daanu mille defet, yow lay supporté, yow lay àndal, yow lay xam, parce que yaa ngi dugal si làmb. Ñu ne Ama Baldé moo tax ñuy dund làmb, du dara de, daa am lu muy dund ak jaamu Yàlla, moo tax su jugee ñëpp jug. Barki Alxuraan karim, suy bëriwaat li mu def arène nationale, lu ko raw la koy defaat, parce que loolu la dund ak jaamu Yàlla yi. Ñun kooku dañ koy ñaanal Yàlla fay ko xolam. Kooku du mbër de, Ama Baldé du mbër. Barki Alxuraan karim du mbër. Champion lañ si biir gars yi nii rek, mais loolu sax jukkoy mbër, parce que li mbër laaj yëpp du ko def. Kon kooku xam nga su ko yenn yi dalee ñëpp lay metti, mais nag làmb moo an lool fii, kenn ku fi bëre di nga dégg muñal. Su bañee daanu day dem toog seen kër, mais daanu bii moom moo koy def mbër kaamil incha allah. Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Bégee. Waaw, di nuyu nag waa APEX bi tamit, gis nañ leen nuñ sonnee si combat bi. Mafia moto mboo bi, ñoom Aliou Seras, waa dibiteri, charcuterie gauche droite, ñoom naar, ñoom mbës. Mafia APEX bi gis nañ ñu taxaw Ama Baldé bu baax a baax a baax, gis nañ ñu jàppale gars yi, ñu ngi leen bëggee bu baax a baax, kontaan si ñoom bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen wax peace and love.
Aïcha.